Xale yi, mère bi dafa génne yu bees. Waa may mère.
Waaw, waa jànk.
May mère, waxoon naa la bàyyi sa reetaan bi.
Namm leen rek ma ko waral.
Waa, mbaa yëg nga dara?
Lu xewati?
Mbaa yëg nga ne ñii niñ la nammee woon, man dama ci doon amum tiit.
Allo?
Ma ne mbaa yëg nga ne gone yi niñ la nammee woon, man dama ci doon amum tiit.
Est-ce que xam nga ne ni ma leen rawee woon, man dem naa sax ba jaaxle man itam.
Ah.
Waaw, dama leen raw ba ruppi leen, waaye nag.
Waaye nag.
Yaakaar naa ne nag dinañ ñu comprendre nag.
Non, dinañ di comprendre parce que temps yi dangaa nekkoon ci kii mbojjum glace mi.
Waaw, ndax dama xatoon lool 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 sax.
Ay, la nga nekkoon lépp ku ko nettali.
Waaye bu ma ko nettalee rek mu neex ci ñoom de.
Ma xam loolu.
Waaw, kon yees ni ko anglais bi di waxee.
Waaw, kon yees. Waa may mère.
Waaw.
Sedd bi dafa jub si.
Aha.
Xale yi waa bitim réew yi nee nañ ñoom, waa France yi dañoo dellu ci confinement, waaye xale yi Sénégal nee nañ ñoom dañoo bëgg a confiner seen bopp.
Mbaadu.
Waaw. Léegi lu ñu war a yóbbaale?
Lenn daal maa ngi leen koy wax d'abord balaa ñuy confiner seen bopp.
Waaw. Waa may
Xam nga ne confinement, bu ñu ne confinement, dañ ne denc sa bopp.
Waaw.
Confinement jaaroon na fi nag.
Waaw.
Ñi fi dencoon seen bopp ñëpp ña nga maternité actuellement.
Billaay, amul ma dem te ñëw. Am na ko ma woo barki dem ci guddi naan ma bu la sama àq dalee, ma nga bitim réew rek, bu la sama àq dalee, ma ne ko yow doo gauche wala nga droite.
Baax na. En tout cas daal, ñi fi signalé woon à gauche ñëpp jàdd à droite daal, ña nga maternité. Léegi nag bu ñu ñi osé daal, ñi man acca nañ ca demati rek.
Waaw.
Buñ ci dematee rek, mais ils vont subir les mêmes résultats.
Waaw.
Heureusement que ce sont des résultats positifs.
Positif.
Heureusement. Heureusement mu nekk ne résultats yoo xam ne vraiment macha Allah moom lañ ñëpp soxla.
Et fii nag yaay nag, xale yi nag ragaluñ. Man duma ànd ak xale bu amul caaj, damaa ragal defet. Xale yi ragaluñ, xale yi ragaluñ.
Aha kay. Ah kay, ma wax baat bi ñu namoon.
Waaw, ah kay.
Ah kay. Defet musiba la di jeeg bi ànd ak defet, man duma ànd ak sax moom.
Non. Man ay mat leen joor jóob sama rakk yeeg ñooñ duñ xale yooyu xamuñu defet.
Affaire ragal yooyu mooy lan?
Xale yi ragaluñ de. Xale yi amuñu tiitukaay.
Ah, man de bëgguma ko ragal.
Waa mère, dafa am dama gis ci commentaire yeneen yi.
Waaw.
Et puis dañ ma koy laaj di ma ko laajaat, ma jàpp ne kon daf leen intéressé parce que infection
Aha.
dafa mel ni dafa dellusiwaat bu baax a baax a baax ci laaj yi. Ma ne leen nag loolu moom li ma ci doy mooy jëli yaa boy te bala moo teg yu bees yi ma wax ko seeni question ba pare.
Dëgg la.
Allo?
Allo, dégg bi moo neexul nag encore tey.
Waa, ma ne ñoom daal am na fi ñu laaj lu bare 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 infection.
Allo?
Pourtant man maa ngi lay dégg bu baax. Allo, yaa ngi may dégg? Allo mère? Allo, yaa ngi may dégg? Pourtant ñi ngi doon déggante Ñi ngi doon déggante normal.
Waaw. Waaw, mais day jékki-jékki di daw.
Waaw, loolu moom réseau bi temps yi mooy xataraay. Léegi dama ne xale yi dañ fi posé waat question lu baree baree bari ci infection. Xam nga nag comme dañu gëj a wax ak ñoom, gëj a laay, xëy na dañu ñenn ñi dañuy fàtte yenn produit yi, ñenn ñi dafay bari ci ñoom ba dañuy fàtte yenn yi.
Effectivement. Léegi nag ñoom fi mu nekk ni loolu lañ bëgg laajaat noonu actuellement pour ñu.
Waa ñoom daal non, C'est-à-dire question yi ma gis mooy que ba tey moom frigidité bi ñi ngi koy wax, ndaxte sëy te yëgoo bànneex moom, kooku moom metti na ba fu metti yem.
ñu gindee ci leen ci. Romb na metti, waaye ñoom itam. Xam nga dafa am loo xam ne dañuy jékki-jékki mel ni ku ko fàtte.
Waaw.
Te man ta ñàkk. Frigidité bi wax naa leen ko ba tàyyi. Nañ am habitude di am Ñurum bi ngay gis nii. Ñurum bi sant naa leen ko ba tey maa ngi leen koy wax, waaye tamitam infection sa gaaw ni ñu koy waxee te les fruits du quatre côtés. Les fruits du quatre côtés bi kenn du moom ci infection. Kenn du moom ci infection. Parce que ay vertu moo bari.
Dëgg la de, ak a bari.
Ay vertu moo bari. Nit sëy na ba am 15 at, 15 at nangam amul doom. Mu jël les fruits du quatre côtés pour quelque temps commencé di concevoir. Te buy concevoir du concevoir ça par benn. Minimum ñaar lay am, ñett ba ñeent da koy am en même temps.
Baax na, man tollaguma foofu.
Ah, en tout cas da ngay facile ba macha Allah. Ba pare bu ñëwee boo ko utiliser li sa kanam day mel comme ni mu meloon ba nga sëyagule.
Beesaat.
Non seulement dina bees tàkk, mais bu fekkee ne da nga mas a am ay accouchement ak yooyu, la fa nekkoon ci déchet lépp lay raxas ba mu set. Waaw, kon moo gën a baax loolu.
Dara.
Waaw, balaa muy gara ba muy bu laa gën a may garaawati na nga associé ko ak les feuilles de jota. Antibiotique naturel lañ ñoom ñaari ñooñu. Antibiotique naturel la. Da nga koy jël di ci def bain de siège wala di ci raxasu wala di ci leneen ak leneen. De façon boo jël see dinañ la expliquer comment il faut faire par rapport ak li la dal. Parce que tamit ku nekk ak la ngay faj.
Dëgg la, kenn bokkul ak sa morom li ngay faj.
Comme ku nekk ak la ngay faj nag, ku ci nekk boo ñëwee la nga xam ne moom nga bi boo ko jëli tax nga jënd ko. Dañ lay expliquer façon bi nga xam ne moom nga koy defee. Parce que du même chose lañ koy defee ñëpp. Du même chose lañ koy, du même système bi nga koy utiliser. Non, non, non. Kii lii lay faj, nii la ko war a jële. Dafa mel ni tey jii rek garabu tubaab yi ngay gis nii, lu ci nekk ak na nga koy fajoo.
Dëgg la.
Man nga gis benn médicament mu bokk fait muy faj ñeenti chose wala ñaari chose par exemple, ma jox la deux kii rek, deux choses par exemple. Mais li ngay faj pour infection bi bokkul ak li ngay utiliser pour faj ci leneen li.
Dëgg la.
Pourcentage bi du bokk.
Déedéet.
Nombre de prises bi du bokk, parce que maladie yi dañuy grave, day gën a gravante. Plus mu gën a grave, plus mu am changement. Du noonu?
Dëgg la.
Aha.
Waaye yaay, dafa am loo fi indi woon temps yee. Ku tudd Petit Bandi.
Non, Petit Bandi kenn du moom.
Moom xam nga mujj gi dama ko wutal tur.
Na ko tudde?
Ngénte naa ko fii ci Almadi bi, Grand Bandi.
Ah kañ, ah kañ. Non, Petit Bandi du doy fen.
Déedéet.
Petit Bandi du doy fen, naan ñaar dugal benn, kenn du moom. Kooku mooy ñaar, naan ñaar dugal benn.
Dëgg la de, Petit Bandi de mooy Vieux Diouf caméraman ma ca télé ba. Xaw ma kii réalisateur ma ca télé ba.
Petit Bandi daal, moom itam problème frigidité lay faj, lay traité. Te xam nga gars yi dañuy foog ne man de laa wax, man sama garab, man joxe ma garab boo xam ne pour un truc momentané la. Man loo xam ne dama bëgg momentanément mu lay jariñ ba pare continuellement aussi, parce que mu faj la ba plus tard tu n'auras pas besoin de la chose.
Dëgg la.
Parce que tamit bu fekkee ne da ngay jël dara di ko utiliser te à chaque fois pour nga faj sa soxla foog nga jëlaat ko, c'est pas intéressant. Looloo waral ma sonn ci sama ay recherche, sonn ci samay bagage, nga xam ne loo ci jël rek, plus que koy jël, à un moment donné da ngay dem ba dootoo ko soxla, ndax daf lay non seulement au tout à fait boo ko commencé jël rek dina la jariñ, mais à la longue day dem ba dootoo ko soxla ci jël, ndax fekk na traité na la nga bëggoon a La nga ca bëggoon au début, voilà.
La nga bëggoon. Tey leneen loo ñu indilaat?
Lu ngeen bëgg a déggaat, fàttali leen ma, xam nga man maa ngi tam nag man moom. Mooy li ma la wax tey ci suba rek, xam nga Bagage yi dañ may wër.
Li ñu bëgg a déggaat, li ñu bëgg a déggaat mooy karité. Li ñu bëgg a déggaat mooy karité préparée, parce que Bi ngay wax ci infection yi, xam nga dindi sa infection tëjaat sa la nga yor.
Infection yi, karité effectivement waroon naa mën a dugal karité préparé bi. Mooy li ma lay wax rek ne la damay mel ni kuy perdre réseau des fois.
Non, même man mi ni damay woo ma réer.
Surtout ak ni ñu nekkee nii suñu fii li ñu koy waxee.
Non, dafa metti.
Suñu déggante bi baaxul.
Dafa metti.
Tey moom déggante bi baaxul dara.
Ah, baaxul ba léegi.
Dafa xaw a tane rek. Parce que dafa am écho wu direct bi.
Ah, dafa am écho direct bi, dañ na.
Waaw, direct bi day ñëw ci suuf, dama lay dégg direct bi, donc ça devient compliqué.
Ma ne
Maa ngi bàyyi téléphone bi ne la sax dem ci beneen pièce bi, mais terewul.
Est-ce que dañ na?
Mais c'est pas grave, nañ fii léegi comme on disait tout à l'heure. Karité préparé bi ngay gis nii. La ca nekk yëpp du ma leen ko wax, dama leen di may tuuti rek ci lan li ma ko liggéeyee.
Dëgg la.
Kuy antibiotique bo moo ko romb. Gis nga karité préparé bi am na quatre côtés. Quatre karité préparé bi am na clou de girofle. Karité préparé bi am na net-net.
Dëgg la.
Foofu laay yem nag ak yeneen astuces yoo xam ne yu ci duggaat, yeneen yoo xam ne mooy waral. Boo ko utiliser, non seulement boo ko dugalee sa kanam. Une heure de temps après rek da ngay gis li muy génne ci yow.
Dëgg la.
Da ngay gis li muy génne ci yow. Dina la setal wecc. Dina la xatal. Ba pare dina la faj. Lépp lu nekk ci sa biir ci déchet restant wu mérite yeeg blessure yi ngay blessé wu des fois boo amee rapport sexuel ak yeneen ak yeneen, lépp lay jël faj ko ba mu nekk kuréel nekk faj. Xanaa loolu lan moo ko gën a neex?
Dara.
Xanaa loolu lan moo ko gën a neex? Yow sa bopp boo ko defee. Man kay ku ko mën naa ku ko def nekk mu teg protège slip après bu xool li muy gis.
Su moom kay day gis, moom day gis ndax day génnee bu baax a baax a baax.
Waaw kay, mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Kooku moom it fi rek yaa ngi koy def infection zéro. Boole ko nag. Yemul foofu. Luñ la ci jaay bul ko xeeb. Xoolal kuddu sax buñ la ko jaayee 4000 jëlal nee ma lu tax.
Ah.
Ay lay la am na ñaan gu mu àndal goo xam ne képp ku koy utiliser, xoolal xoolal seere.
Noob ga.
Waa ji moom xoolal yow la man la sa tànk sama tànk xanaa wax neex na.
Waaw, ay wax day jeex, ay wax day jeex. Waa numéro bi ngay laajte caat, dugalal ko numéro. Ay wax day jeex, waaye gis nga yaaboy.
Waaw.
Góor ñi dañu doon kaas que ne ñoom boolewuñu leen ci. Wax nañ ko fi, waxaat ko fi, waxaat ko fi ay yoon, waaye dama gis ne jigéen ñi tamit dañu war di def benn secret. Gis nga, dama ko fi musa wax benn jour.
Waaw.
Ma ne jigéen dafay booster jëkkëram.
Aha kay.
Ndax kersa dafay am ñoo xam ne daf leen di dal.
Aha kay, aha kay.
Ndax góor li mu war a mën bu ko mënul dafay am lu muy wàññi ci moom.
Day tax sax des fois muy daw jabaram.
Mais jigéen ji war na ko gunge, booster ko, may ko fit, may ko doole, fital ko.
May ko doole.
Ndax man dama naan ñaari xaritu guro lañ boo ñaari ŋàdd lañ fekk boole woo ko mënoo am doom bi. Kon jigéen ñi ñoom ñoo war a njëkk a jàpp ci loolu, di ko lijjanti, di ko wut.
Billaay.
Ngir góor ñi. Ma gis ne butéel Cobra baa ngi fi. Atote baa ngi fi. Laapee jàmmi kër gaa ngi fi.
Ay man sama élève bi moom am na yow am nga bac plus ñaata?
Ah.
Ma ne yow am nga bac ak plus ñaata?
Bac plus 80.
Ay sama élève bi waaye génn na master waaye.
Wuyu ma, bac plus 80.
Ah yow kay romb nga foofu dem.
Yow taay boo gisee
Seet naa seet xam ma ban niveau laa la war a teg.
Taay boo gisee sama ay musóor fa ma koy aj sax nga xam ne maa ngi ci bac plus 80.
Man kay dama seetlu ne temps yi sa musóor dafa dëgër.
Maay doomu meer dëgër musóor.
Non, ree naa ba dee.
Non, meer daal.
Waaw.
Wax naa leen sànq fii ne leen fexe feru noob yi. Yaa booy wàccee na leen.
Te bu gën a man xam nga lu ma ci neex. Lu ma ci neex mooy peru nopp yi bu gën a rafet sa morom nga ne bii ba pare. Waaye la muy jariñ moo dàq ci la muy rafet.
Waaw.
La muy jariñ moo dàq ci la muy rafet.
Barki démb daal dafa am ku may waxal, ma ne ko nopp sa jëkkër ci nopp gu dagan goo xamante ne sunu maam yee ko doon def ci aada ak cosaan aayut.
Wàññiwul dara, wàññiwul dara.
Ndaxte dañoo nekk ci jamono joo xam ne boo bërewul ñu bëre daanu ci sa kaw. Te nag la sama sëriñ ba waxoon rek, boo amee ful lay yàqal ma li ma am, ma am fayday ne ko nikk téye. Mag li mu bëgg da cay def la ca war. Ba su koy ñàkkit mu ñàkk ko ci ndam.
Dëgg la.
Man nee naa jëkkër boo ko décidé woon a fase suba sax nanga ko fanaanee jommal, ba bu xëyee boo ko fasee mu xam ne fanaane naa jommal.
Waaw, wan ko tey jii lu jar bu subaa boo ko bàyyee mu yenu ay loxom.
Xar-xaru doj nga koy wan. Waxuma laa nag jëkkër ji nga nekkal di sëy ak moom, war nga nag wax dëgg yaam yaay nag jeeg nag sant naa da koo jàpp nag.
Bu baax.
Ah.
Jéega moom naa di.
Waaye bëgg a toog rek nag sànq damaa ubbee sama càmmiñ loo xamante ne nii ndeysaan dama leen a ñeewantu ñoom góor ñi ndax dañ maa yónni woon. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy wasin rek bàyyeeku. Te loolu du benn góor, du ñaari góor, du ñetti góor.
Wallaay wallaay.
Wasin rek daal di def li ma leen wax rek, yaa ngi puus sa jëkkër ci pour mu dem doxaani, wala yaa ngi koy puus mu dem takkali la sa xëy na wujj wu ñorul woon.
Yaa ngi koy jàngal lamba daa, ma ne rek.
Yaa ngi koy jàngal làmbadaa manuel.
Ma ne ma yaa ngi koy jàngal lamba daa.
Te wuyu ma.
Woo ma.
Yàlla bu muy dem nag di jàngi làmbadaa nag ba taseeg ñu naan sol zipp Isawara dootoo ko jotati.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk, ñooñu fekk ñooñu bokkal nañ bu baax lamba daa.
Bu taseeg Bu taseeg laa baroon.
bu boobaa. Piririm pii piririm pii dina fa bari.
Maa xam nga ne man yow laa gëm. Kon daal yaa booy xale yi daal bu ñu nee cëpp wasin, man li ma leen wax sànq mooy jël ci café karité gi, waaye jëli feuille de jaka ak yeneen, waaye dem dàmpu ji.
Xoolal feuille de jaka ak kii sax déjà dafa gaaw ci di jeexal mérite. Boo wasinee rek immédiatement da nga ci war a jublu. Ci saa si lay dindi sa raxas sa mérite ba mu set. Faj sa biir bi ba mu set. Boole sax day wàccee sa biir. Li ngay wasin di takk nii, bu la neexee sax doo takk, moom ci boppam mooy reesalaat sa biir. Moom ci sa bopp. Moom ci boppam mooy reesalaat sa biir. Ndax biir bu rëy sax daf koy dindi ba mu réglé. Waaw, loolu lu ko gën a baax.
Waaye itam nga daal di cay boole rek nag, boo ci jógee nag xam ne doom ji nag dafa yokk ci sëy bi, waaye sëy bi nag borom kër gi la nag nga daal di cekkate nag.
Sëy baa ngi fi ba tey.
Waaye xam nga borom kër gi itam boo ko délaissé ndax xale bi.
Day lamba daa laa la wax bu boobaa.
Day jàngi làmbadaa. Non ba ma rey. Buy làmbadaa nag yàlla bu mu taseeg laa baroon.
Waaye lamba daa xam nga boo ci dundee lamba daj mu daal di pare. Boo déggee lamba daa lamba daj dafay mujj di.
Ah waaw, lamba daa de lamba daja cay mujj moom. Te nag te nag Xam nga lu gën a raglu?
mu ngi noonu nag. Mu ngi noonu nag.
Léeg-léeg nga làmb daj lu dul como.
De daj kay jeexal na ay wax daj. Boo dajee rek kay jeex na.
Léeg-léeg nga làmb daj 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 doomi wengare joo xamante ne.
Ay.
Yaayam Yaayam mooy nekk meer dëgër musóor.
ko defati. Ah jërëjëf.
Bu la tëyee nga xam ne lépp dëgg la.
Bu baax. Bu baax.
Wallaay.
Kese bu baax.
Kon daal jigéen ñi daal nañu farluwaat daal.
Farluwaat daal moom rek am solo nag. Farlu daal moo am solo. Te yaa ngi bàyyi miel mocc bi tam, lem bi ñu mocc bi ngay gis.
Waaw, man kay noo bi fi mu toll nii man moom yëpp rek xam nga man yooyu damaa neex man.
Yaa ngi Aha, da ngay fi mu nekk miel mocc bi dina tax. Non seulement day adoucir foofa. Turu jàmbur boobu ñu naan Aana, ndaw soo suñuy ooy Aana.
Aana Njaay.
Heureusement ba ma ko tuddulee.
Aana Njaay, Aana Njaay.
Aha, ba ma tuddulee noonu sax man dañ naan ba tudduma noonu, man bëgguma sax tudd Aana.
Man nag dama am xarit bu tudd Aana Njaay.
Ndax lu ñu yëg jubla ci sa Aana.
Billaay.
Waaw Kumba, man na comme tudduma aana, bàyyi rek ñu wax aana.
Moom daal dina ko nooyal, dina ko neexal, tey dina la tëyal waaji.
Dina ko adoucir, dina ko nooyal, dina ko neexal ba pare nag, ah, dina tax waa ji tamit Yàlla xiir ko ci de. Tax xiir sa waay ci sa bopp moom dara gënu ko.
Dara dara gënu.
Dara du moom. Te doo ca yem, booy def war nga ko mën a defal sama waa ji mu adu, non seulement mu adoucir ko, waaye foofu boo fa demee ak fellation kenn waxatu ko. Ah.
Man sama xam-xam bariwu ca sax, waaye dégg naa ñu koy waxtaane.
Yow sa bag am na 80 laa la wax lañ ci teg sa bag. Sa bag actuellement teg naa ci 80 ans.
Pardon, sama xam-xam bariwu ca de, mais dégg naa xale yi di ko waxtaane.
Bac plus 80 laa la tegal, déggoo ma xanaa.
Xam nga man yow boo ñëwee da nga yàq xam nga yow boo ñëwee da nga yàq sama der, te man fi mu ne nii li ma kii bariwut.
Bac plus 80 laa la tegal jar ko. Non, dama la ko tegal rek, bu teguma ko sax si der bi, dama la ko tegal nii rek ci table bi.
Waaw, moom daal wax dëgg yàllam, li ma leen di wax rek, xanaa daal ku bëggut a neexal sëyam, waaye ku bëgg a neexal sëyam wax dëgg yàllam, parfois dañuy dem ba lim bi sax day metti wala da ngay juum ci lim bi.
Li koy neexal de mu ngi fi, bari na du fi jeex. Da ngay Non, da ngay dem ba da ngay réer. Da ngay dem ba da ngay réer.
Waaye lépp lu mën a neexal sëy bi, lu ko mën a téye, lu la mën a jubóoleeg sa waay, lu la mën a may jàmm ci sa biir kër, cuuraay la paix bi, comme ni fi biteel la paix bi amee, noonu la fi cuuraay la paix bi amee, suur te ne pat.
Cuuraay boobu benn kër du tax. Doo dégg problème ci kër. Tànk yaa ngi koy am. Soo juumee ba gëj ko def ba problème ba nga yëngu sax, boo ko defee mu fay. Kooku mooy fay coow. Mooy fay wax ju naqari. Kooku mooy neexal borom kër gi.
Te nag yaa booy, li ma leen wax sànq avant ngay ñëw nag, ki ngay yendu ci poche am di fanaan ci dooleem, war nga ko mën a neng nengal nag.
Kooku kenn du moom. Neexal ko bu baax kay. Ah, boo ko neexalul xam. Boo ko neexalul mu téele mi moom di.
Mbaa mu romb la fa jàll.
Ah waaw. Ah, borom te dañ koy neexal nag ci ko toppatoo nag.
Waaye toog rek defoo dara li la war, toog ba borom kër ga dem wuti benn ndaama yaama safam, indi ko ndaama def jasneer, takk gongo digal ca biir, nga naan lum fi def lum.
Ah. Bàyyi ma, bàyyi ma.
Ah, kan laay waxal?
Moytul nag mu taalal ma, mu taalal ko nag sama gowe googu itam.
Waaw.
Gowe googu nga xam ne ay parfum de classe lañ ko tiimee.
Non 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 non, kër ga day wàcc ba zéro.
Waaw, baax na.
Kër ga day wàcc ba zéro.
Te kenn du moom googu gowe, kenn du moom.
Billaay, te xam nga li Adama Moustapha Kassé mi wax rek, kër yi dafa bari ay problème. Mais li kër yi di bari bari problème, dëkk bi ëpp problème.
Fuuf.
Stress bi nekkee fu ne.
Fuuf.
Coono yi nekkee fu nekk, nit ñi jaaxle. Bu nit ñi jaaxlee nag, yaay defal la nga am.
Fuuf, fu ne fu ne.
Man dama leen wax bi may ubbi, man leen jeegu salaam. Jeegu salaam nag ma nga ca set ga, ma nga ca wax ja, ma nga ca dalal nit ki, mi ngi ci dëfal ko, mi ngi ci may ko jàmm, mais nag satisfaire ko à 100% ci léppam. Ndax góor ñettam yi rek la am:
Dañ koy taxaw biiram.
baatam, biiram ak i bokkam.
Kese kese.
Mais nag bu fekkente ne nag yow dangaa bëgg a nekk nag jeegu Sàmba yaane ngaan, bu sa jëkkër jaaree ci mbedd mi ñu naan jabar jaaka jonge, te bu guddi jotee mu fanaanee màtt loxoom di wiccax ba bët set. Ah,
Am na lu ko gën nag.
yére bi nga yendoo moom ngay fanaanoo, wala bu guddi jotee nga ne miinante nanu rek ñëw sànni ko ca.
Ah, am na leneen lu dul moom waaye.
Tey bis bu gisanteeg doomu meer dëgër musóor,
Waaw.
dootoo ko defati.
Li ma leen di wax rek, bu tayee nga def sër bu gàtt, def sa malikaan bu ñu defar ba mu baax, boole sa fer bu baax. Bu subaa nga def sa nuisette bu toj, takk sa seen. Ah waaye itam sol sa ay talon yu baax, di dem di ñëw. Bu la neexee sax boo defee noonu ba mu baax nga door a teg sa ataaya, di xim di dem di xim di ñëw.
Waaw waaw, xam nga ay talon xaaju guddi
Ah,
yu gàtt dafa jekk-jekk, dafa jàpp jekk.
mais loolu yëpp madame Coquette la, day jommale. Est-ce que xam nga madame Coquette yow?
Madame Coquette,
Yow est-ce que xam ngeen madame Coquette?
kuy madame Coquette?
Ay la, madame Coquette benn jinne la woon bu dëkkoon Wakaam.
Waaw.
Li ma lay wax nii du ay caaxaan de.
Aha.
Lu ma wax nga def ko reetaan.
Noo bi reetaanaguma ko de. Caat.
Dama lay avertir rek nga madame Coquette jinne la woon, jinne carrément, waxuma nit de, jinne.
Waaw.
Bu dëkkoon Wakaam. Laaj ma fu mu dëkkoon.
Fu mu dëkkoon?
Laaj ma fu mu dëkkoon.
Fan la dëkkoon?
Xam nga Annette Mbaye d'Erneville?
Dama koy waa, xam naa que xam naa waa.
Boo fa laa àgg, am na benn bâtiment bu bees bu ñu def foofu, ñu ne xaw ma Sonatel la, xaw ma waa Sonatel la ko moom genre. Te am garage bu gris bi.
Foofu la dëkkoon.
Ba bâtiment boobu foofu noonu, avant ñu koy tabax, am na beneen bâtiment ancien bu fa nekkoon. Foofoo doon kër madame Coquette.
Caat.
Am na heure boo xam ne bu jotaan kenn sañul jaar foofu, ku dëkk Wakaam sañu woon jaar foofu. Xanaa ku ko xamul.
Ndax madame Coquette heure boobu la fay coquette lay sol coquette di taxaw.
Ay coquettam lay sol, ma ne la déggoo ma.
Chargé.
Am na benn terrain, am na benn, amoon na tool bu nekkoon ci kanamam juste jàkkaarloog tali bi, toolu benn paa bu doon tuddoon Wàdd. Damay expliquer nii rek à peu près pour ñi nga xam ne xam nañ zone boobu, dinañ xam li may wax. Te dinañ ko affirmer ci normalement bu dee ñu ngi suivre, dinañ ko affirmer ci commentaire yi. Mais ma madame Coquette bari woon na ay jëkkër ci paa yi. Xam nga jinne day bëgg a ub jëkkëru nit.
Waaw.
Waaye ñi ci nekkoon ay jëkkëram xam nañ ko. Ak ay saloom ak ay yu baaxam yi mu leen daan defal. Léegi nag jeeg gi nag noonu la ñu war a def nag, topp di toppandoo ni madame Coquette, duñu ay jinne de, waaye nañ def yëfu jinne ndax bu seen jëkkër yi xëyee jommi.
Yàlla naa remplacer madame Coquette. Yàlla naa remplacer la kii madame Coquette. Yaa booy, xam nga keroog dama leen fee wax ne leen jeeg dafa am maquillage yu bëccëg, jeeg dafa am maquillage yu guddi.